Yallahu ya alimu anta Allahu wa ya khabiru ma lo asbaho abuli min ladun kama nuibo ya malo umuru anta rabbu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, nu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant. Kàddu yi nag ñu ngi jiital ak Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalifa général kullu murid, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér gu yaram. Bu ngeen gisee jataay bi xam ne la daan xew xew na, ki daan woote woote na. Kooku mooy kan? Mooy sëñ Mouhamadou Lo, jànkatu xasaayid Touba jàkkay sëñ Mbaye Ndiaye. Mooy woote bis bi nga xam si ne moom la baaxoo woote at mu nekk. Ren nag mu tombeeg la 11 janvier 2024 fii ci jàkkay sëñ Mbaye Ndiaye. Gannaaw bi ñu jiitalee Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñu ngi ciy teg tamit sëñ Fallou Abdou Ndam Mbacke mi nga xam si ne mooy wasila sëñ Modou Lo mi, mu dem fa mu jox ko ndigal ci bis bi. Bis bi nag mu ngi tombeeg la 11 janvier 2024. Bis bi nag sëñ Modou Lo mu ngi ko tudde ren sëñ Adama Ndiaye, dëkk fee ca Touba Soura, ku ne xam na ko, moom la ko tudde, ak sëñ Abdou Lahad Diop Kéemaan, fajkatu aajo bu mag booba noonu, moom la ko tudde, ak soxna Binta Fall mi nga xam si ne fii ci koñ bi leen dëkk, di wëla sëñ Modou Lo, di léppam. Bis ba nag ñoo ngi ciy sargal sëñ Mbàkke Lo daare alxuraan mi nga xam si ne Yàlla dogal na ci koñ bi la dëkk, moom lañ ciy sargal, ak sëñ Fallou Abdou Ndam Mbàkke, moom lañ ciy sargal. Bis ba nag ku ne xam ne sëñ Modou Lo at mu nekk da cay rendre hommage ñi nga xam si ne Yàlla dogal na ne ñoom daan seqal liggéey bi, muy sëriñ Cheikh Fall nga xam ne Yàlla dogal na ne moom sëñ Modou Lo ñu daan ànd ci liggéey bii, liggéey bu mag bi, ak soxna Ami Ndiaye. Waaye nag da cay rendre hommage ñi sëñ Mbaye Ndiaye, danañ ko ci sargal. Bis ba nag dund guddal, bu ko defee dana jox sëñ Modou Lo. Sëñ Ahmad Laat tamit ñu ngi koy woo ci bis bi. Moom bis bi sax at mu nekk ñoo ci ànd, waaye ñu ngi koy fàttaliwaat bu baax a baax a baax. Bu ko defee duñu guddal, dana jox sëñ Modou Lo mu woo ñi mu war a woo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Noonu ko Jili Abdul Xaadar waxee rek, bisub xasida, bisub sant Serigne Touba bu ñuy wootee fii ci Touba jàkkee Serigne Mbaye Ndiaye. Bis bi nag bii di juróom ñaareelu édition ci 2024 bi lee ñu fas yéene ko ci amal, waaye di ci sant Serigne Touba ni noo ko waxee léegi rek. Jili wax na ñu ci rendre hommage buñ ci tuddee Amine Ndiaye ak ki nga xamante ne moo di Cheikh Fall, Serigne Mbaye Ndiaye Banji, waaye it ñi ñu ko tuddee Serigne Adama Ndiaye, waaye it Serigne Abdoul Ahad Diop Kéemaan, ñooñu la ñu ko tuddee. Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu di bisub xasida. Bis bi nag ñoo ngi ci woo Serigne Ahmalaat xasida mu Serigne Cheikh Baaralaat Mbacke. Bu ñu ca jógee di ci woo Serigne Massamba Loum Bàcci, borom léppay baax, doon sama wëllëre. Waaye bu ñu ci jógee di woo Serigne Mbacke Lo Al Ifada. Bu ñu ci jógee di ci woo Serigne Modou Fall mi nga xamante ni wëllëre Serigne Ahmalaat la. Bu ñu ci jógee di ci woo Serigne Sidiel Makhtar Silla mi nga xamante ne moom it sama xarit la, di sama lépp, waaye di wëllëre ki nga xamante ne moo di Serigne Ahmalaat. Noonu la ñuy def di ci woo njabootu Serigne Fallou Abdou Ndam gépp. Bu ñu ci tuddee Serigne Modou Mbacke Abdou Ndam, waaye tudd ci Serigne Saliou, Serigne Mourtala, Cheikh Abdoulaat, dañoo yóbbaale ñëpp. Waaye di ci woo njaboot ak ñi nga xamante ne ñoo di soxna maam Fatim Mbacke Mariama Lo mu Cheikh Modou Moustapha, ñu di leen ci woo, di tey di ci bàyyi xel soxna si bu baax a baax, di ko ci ñaanal. Waaye noonu la ñuy def di ci woo mboolem ñi nga xamante ne ñoo di xaritu Cheikh Fall. Buñ ci tuddee Khadim Silla, waaye tudd ci ki nga xamante ne moo di Babacar Diakhoumpa rek, dana mën a yóbbaale ñëpp. Di ko yëgal mboolem ñi nga xamante ne ñoom laa bokkal ëttu xasida, muy jànkatu xasida yi. Buñ ci tuddee Mouride Diouf mi nga xamante ne doon na yëkkati xasida, dana yóbbaale ñëpp. Ahlu xasida gépp ñoo ngi leen ci woo. Dañuy bañ a dugg ci li nga xamante ne moo di lim bi di juum. Mbokk yi daal, ñu ngi ci woo góor, jigéen, mag, ndaw. Bisub xasida la. Buñ ca àggee, bu nu xëyee suba, danañu amal njàngum alxuraan. Ren nag bis bi dañu koy dooree muy njàng, muy cérémonie meeg njàngum xasida bi. Bu ñu jullee li nga xamante ne moo di tàkkusaan ba noppi, bu ñu jullee tàkkusaan la ñuy commencé cérémonie bi, waaye commencé li nga xamante ne moo di njàngum xasida mi. Noonu ñu ko baaxoo defee njàngum alxuraan bi yëpp, di ci fàttali ko ñi nga xamante ne ñoo di way dawlu yi. Bisub sant, bisub ñaan, waaye it bisub fàttali ko ñi nga xamante ne ñoo di way dawlu yi. Di ko yëgal Serigne Mourtala Mbacke mi nga xamante ni ñoo bokk dëkk ci gox bile, doon sama xarit waaye doon sët ci Serigne Touba Serigne Massamba, di ko yëgal Serigne Assane Mbaye góor yàlla, Serigne Assane Mbaye góor yàlla, surtout Serigne Cheikh Sadio Mbaye, ñoo ngi ko koy yëgal. Waaye di ko yëgal sama xaritu bopp bi Serigne Cheikhouna Diop alxuraan, ñoo ngi koy yëgal, di ko yëgal mboolem ñi nga xamante ne rek samay wëllëre ñu di kenn ci sëriñ bi. Waaye it noonu laay def di ko yëgal sama xaritu bopp ambassadeur ñi koy wax Baba Thiam, ñoo ngi ko koy yëgal Sëriñ Fallou xasida yi te bawuma ko. Bu ma wootee rek, bu ma tuddee ñooñu rek danañ mën a yóbbaale ñëpp. Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu la 11 janvier 2024, di cant goo xamante ni sëriñ bi la ñu koy defal. Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu la 11 janvier 2024, di cant goo xamante ni sëriñ bi la ñu koy defal fii ci Touba jàkkee Sëriñ Mbaye Ndiaye. Yaa ngeen jëf.
Ok, jërë ngeen jëf. Defe naa ne li fi mat a wax yépp sax si Abdou Khadre wax na ko ak Serigne Modou Lo mi nga xam ne mooy amal bis bi. Waaye nag du ñàkk ñu woote ci turu jànkatu xasaayid yi, ndax koo xam Serigne Modou nag xam ne xasaayid rek la am te xasaayid la ko ñëpp xame. Kon bu wootee rafet na ñu woo sunu mbokk jànkatu xasaayid yëpp, di ko tàmbale ci daayira Mawahibou Nafih, di ci jiitale Serigne Fallou Ndiaye, ba ci ñi nga xam ne ni jàpp nañ ñoo ci gën a nekk ndaw, ba ci ñun rek. Kon ñu ngi ci woo jànkatu xasaayid yëpp, kon bàyyiwuñ kenn. Képp koo xam ne nii yaa ngi yëkkati baatu xasaayid wala ngay sikkar rek, ñu ngi lay woo ci bis bi. Si Modou comme na ko daan defee rek, dina jox ñi nga xam ne nii ay jànkatu xasaayid lañ ñu barkeelu, moom it dina bëggal ay soppeem. Bu ko defee dinañ waxtaanee Sëriñ Tuubaa. Kon bis bi na ko ñëpp waaj. Waaye nag dinañ woo bu baax a baax koo xam ne da di kenn ci ñun, muy Serigne Cheikhouna Diop moom Cheikhul Khadim. Serigne Cheikhouna Diop mi nga xam ne nii Sëriñ Tuubaa rek la bëgg, moom mi nga xam ne nii looy woot Sëriñ Tuubaa boo ko waxee dina ci def lépp lu man, te moom fépp fu nekk rek fekk nañu fa. Kon ñu ngi koy yëgal bisu borom Tuubaa bi ñu koy defal. Kon nag di ko yëgal Serigne Ahmalaat mi nga xam ne ni bis bi bisama, bis bii ban koy doog di def ba ni ñu toll bisam la doon, te ba keroog ñu ko fekk ñu ngi koy def bisam lay mas di doon, muy Serigne Ahmadou Laat, ndax kenn la ci suñu jëmm yi. Kon ñu ngi koy yëgal ci bis bu baax a baax a baax baax. Serigne si Modou Lo, jërëjëf.
Salaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ku nekk ñu leen nuyu sa tur ak sant, di leen ñaanal wér gu yaram et tout, di leen yëgal bisu Serigne Modou Lo di tombeek le 11 janvier 2024, di ci sàkku seen teewaay rek waa koñ bi yëpp, mag ndaw góor jigéen. Di ci soññee suñ mbokk jigéen ku ci mel ne soxna Binta Fall, soxna Loto Thiam, soxna Ndey Fall, ku lim juum bàyyiwuñu kenn, wasalaam.
Waaw koy mbokk yi, dégg ngeen mboolem kàddu yi fi jaar yëpp, mu bàyyi ko ci man ñu tàmbali woon ba ci sëñ Mouride, ba ci sëñ Modou Lo, ba ci soxna su baax si nga xam si ne woote na ci kàddu yooyu. Bis ba nag sëñ Modou Lo mu ngi cee woo ñëpp ñi nga xam si ne képp koo xam si ne sëñ Modou Lo mas na laa lebal, moo ñaan nga ñëw fay si ko. Képp koo xam si ne tamit sëñ Modou Lo lebalagu la, mu ngi wax nga ñëw fay si ko. Bis ba nag ñu ngi cee woo waa kër sëñ Amar Samb, ñu ngi ci woo bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen ci woo ci bis bi, di ci woo mboolem ñi nga xam si ne sëñ Mouride mi woo na leen ci bis bi. Képp koo xam si ne daal yàlla daal dogal na da ngay ab jàngkat wala ngay tuddkatu yàlla, sëñ Modou Lo mu ngi leen woo ci bis bi. Bis bi nag ñu ngi koy woo waa koñ bi ñëpp, góor jigéen mag ak ndaw, xam ne bis bii ñoom seen bis la. Sëñ Modou Lo bis bi bu ko neexoon mën na ko yóbbu fu nekk, ndax aw turam àgg na foofu, waaye amul lu dul fii, fii rek la am, moo tax mu dëkk fi wootee. Sëñ Gana Messere Maxtaar mooy def waxtaan wi, kooku nag kenn du ko présenté ci yoonu murid. Jàngkat yi nag mboolem ñi nga xam ne sëñ Modou Lo yàlla dogal na ne ñoom la bokkal ci génération, mu ngi leen di woo ci bis ba. Bis bi daal bisub sëñ Tuubaa la. Bu nu xëyee danañ jàng alxuraan, bu nee ba war a berne danañ berne, takkusaan ñu amal cérémonie ak sëñ Gana Messere, sëñ Mbàkke Lo daal di alxuraan moom lañ ciy sargal. Te daal sëñ woote baa ngi noonu, ñu ngi koy wax képp ku naan asadu an laa ilaaha illallaah wa asadu anna muhammad rasulullah. Sëñ Modou Lo daal ma ngi barkeeloo ca kàddu yi sëñ Tuubaa waxoon, képp koo xam ne sama mbég mooy sama mbég, bis bi sëñ Modou Lo di woote la 11 janvier nga ñëw fay ko fii ci jàkka Sëñ Mbay Njaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.